Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane ab tënk ci jaar-jaari ku màgg, ku tedd, koo xam ne soxaabi yu la woon, maanaa kenn la woon ci ñi doon ànd ak yonent bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ku tedd kooku moom lañuy tuddee Xudayfatu bnul Yamaan. Xudayfatu bnul Yamaan. Ngir soobu ci waxtaan wi nag, dañuy doore ci baayam. Kan mooy baayam? Mbokk yi, baayu Xudayfa mi ngi tuddoon Xusaylu bnu Jaabir. Xusaylu bnu Jaabir la tuddoon, bokkoon ci giir gu ñuy wax giiru ko Abs. Giiru ko Abs ca la askanoo woon, ñu koy wax qobilatu Abs. Waaye jamono di dem di dem ba bés ñëw, Yàlla nattoo ko moom Xusayl mi bàyyi Xudayfa mu faat bakkan. Faat bakkan mooy rey nit. Waaw, te doomu aadama nag ñaare fépp fu mu nekk ba Yàlla nattoo ko fa faat bakkan muy rey nit, pour mu xajati fa du yomb. Loolu moo waraloon moom Xusayl mu dawee ca giiru Abs ga mu bokkoon, dem ca dëkk bu ñuy wax Yasrib. Yasrib mooy Madinatul Munawwara. Bi mu demee Yasrib nag, ñi ko dalaloon ñooy waa Banu Abdil Ashhal, ñoo ko dalaloon, fat ko, làq ko, nekkoon ay njaatigeem, dem sax ba may ko soxna. Waaw, ñoom njaatigeem yooyu tamit ñoo dem ba changer turam. Waaw, soppi turam, ndax dañuy faral di wax ne ku la abal ay gët, maanaam ay bët, fu ko neex ngay xool. Waaye itam ku ëmb sa sànqal, ëmb sa kersa, am ñu ne ëmb sa sutura. Waaw, ginnaaw moom Xusayli, njaatigeem yooyu di waa Banu Abdil Ashhal dañoo amoon ay mbokk ca dëkk boobu ñuy wax Yaman. Yaman moom la tubaab yi wax Yemeen. Ñu jël nag turu Yaman, daa di xëcc miim gi muy Yamaan, daa di koy tudde nag seen surga bi, te mooy Xusayl. Lii moo waral turu Xusayl gi mel ne lu réer, ñu bari Yamaan rek lañuy wax. Loolu moo tax ñu naan Xudayfa tubnul Yamaan. Waaye bu ñu soppiwutoon tur wi, kon Xudayfa tubnu Xusayl ngay dégg. Mu mel ne nag moom Yamaan, soxna soosu ko waa Banu Abdil Ashhal may, sëy ba am na barke, barkeel na lool, ndax ak njaboot sosu na ca, maanaam am na ca ay doom. Waaw, te Xudayfa kenn la ci doom yi, Xudayfa tubnul Yamaan. Mu mel na nag moom Yamaan, donte Madina la nekkoon, waaye ku bëggoon Màkka la, dafa daa faral di dem di amal aj. Ci voyage yooyu nag Yàlla wanale koog Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy déglu ay waxtaanam, ay waaraateem, ay discours am, message yi muy véhiculer, mu doy ko lool, convaincre ko ba tax mu dugg ci lislaam. Waaw, moom Yamaan yemul ci dugg ci lislaam, waaye bi mu demee Madina ak njabootam da leen a dugal ci lislaam, muy soxnaam ak i doomam, di leen ci yar, di leen ci waar, di leen waxal Yàlla, Alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax njaboot gi yépp bëgg lislaam, rawatina Xudayfa bëgg lislaam lool, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool te gisagu ko. Yàlla dogal jamono yi dem di dem di dem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw Madina. Xudayfa nag daa di am chance gis ki mu sopp te da ko doon dégg rek. Bi mu ko gisee nag kontaan lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko: yow ci muhaajiruun yi nga bokk wala ci ansoor yi?
Xudayfa ne ko man kay ci ansoor yi laa bokk. Waaw, ndax dëgg la, ansoor ci ansoor yi la bokk, ndax moom ansoor yu la, ndax Madina la nekkoon. Waaye nag di ci am fierté, ndax lan? Boo nee muhaajiroon yi mooy waa Màkka, nga ne ansoor yi ñooy waa Madina. Te waa Màkka bi leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam présenté l'islam, du ma ne ñëpp, waaye ñi ci ëpp ci ñoom, ñi ci jot a dugg, laata ñuy dugg xawoon nañoo am luñ doon xel ñaar, luñ doon werante, luñ doon dute wala luñ doon hésité. Waaw, bu dee waa Madina nag, biñ leen présenté l'islam, bu fekkee xel ñaar nañu wala ñu hésité wala ñu werante wala ñu dute wala ñu sikki sàkk itam, taxul mu yàgg wala taxul mu bëri. Kon day mel ne waa Madina daal ñoo gënoon a nooy, ñoo gënoon a neexawaar, ñoo gënoon a gaaw a dugg ci lislaam. Loolu moo tax Xudayfa gënoon a am fierté ci bokk ci ansoor yi ndeysaan. Ñu ñëw nag ci Xudayfa ak taxawaayam ci xare yi. Ñu njëkkee ci xare bu ñuy wax Ghazwatu Badr. Ghazwatu Badr, Yàlla dogal na Xudayfa téewe wu ko woon mook baayam di Yamaan, dañ ko absenté woon, téewe wuñ ko woon, dañ ko wuute woon. Li ko waral nag mooy bi ñu waajal xare bi nekkuñu woon Madina, dañoo génnoon Madina dem ci yeneen dëkk, xam naa di dox ay soxla. Ndeke nas nañ xare bi ci seen ginnaaw. Bi ñuy ñibbisi nag ñu taseeg yéefar yi, yéefar yi jàppale ne leen ah, yéen da ngeen a bëgg a dem ànd ak jullit ñi xeex ak ñun, xeex contre ñu. Ñu wax yéefar yi déedéet, ñun kay dañu demoon ca dëkk ya la rek di dox suñu soxla. Ñooy leen da ngeen a bëgg a rëcc rek, daal leen di jàpp tëj leen. Ba bés ñëw, xam naa ñu yërëm leen, bëgg leen a libéré. Ci lañ leen wax ne leen waaw, mën nañ leen libéré de, mais à condition que bu ngeen àggee Madina ngeen bañ a ànd ak jullit ñi di xeex contre ñun, na ngeen toog réglé. Ñoom itam bëgg a libre rek tax ñu nangu condition bi. Waaw, biñ àggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen waaw, yéen fu ngeen nekkoon bi seen moroom yi di waajal xare bi? Ñu daal di koy nettali fi ñu demoon ak leen daloon yépp. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen kon boog waaj leen ànd ak seen mbokki jullit yi soobu ci xare bi. Ñu ne ko ah, ñun kat biñ ñuy libéré dafa am condition bu ñu tegaloon, te mooy buñ ñëwee nañu toog réglé bañ a xare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen ah waaw, man dey bu ma sañoon ngeen ànd ak man, yokk sama mbooloo, yokk sama doole, yokk doole lislaam, waaye itam am tuyaabay xare. Waaye nag lii ngeen wax itam mënuma cee teg dara, ndax kat da ngeen a wax ak seeni nawle ba tënk, kon jekkul ngeen di teggi seeni kàddu, ngeen di jëf lu woroog la ngeen waxante woon ak seeni nawle. Kon nag toog leen bañ a xare ji. Lii moo waral Xudayfa ak baayam di Yamaan teewe wuñ xare Badar, ñu wuute ko, ñu absenté ko. Bu dee nag xare Uhdu, ghazwatu Uhdu, moom lu daw yaram da cee xewoon, ndax Yamaan moom bokkoon na ci ay ñaanam buy faatoo na nekk shahid, na nekk martyr, muy na faatoo ci toolu xare. Waaw, Yàlla dogal nag xare Uhdu biñ demee ba jullit ñeeg yéefar yi jàkkaarloo, ñu war a laalante, war a dóorante. Laata ñuy laalante wala bi ñuy commencé di laalante, ñenn ci jullit ñi mel ne lu xaw a ragal, daal di reculer, muy ñu arrière. Bi ñu reculer, am ñu des daal di résister, muy taxaw jàmmaarloog yéefar yi. Waaye ñi reculer woon dañoo gis ne seen moroom yi taxaw rek am fitu jàmmaarloog yéefar yi, Yàlla da leen a dëgëral ba nga xam ne yéefar yi mën a luñ leen dara. Ci noonu nag ñoom ñu reculer woon, ñu ne ah, nañu wàññeeku jàppale suñ mbokk jullit ñi. Bi ñu ñëwaat rek ngir bëgg a jàppale seen mbokk jullit yi, seytaane profité ci occasion bi, gëmloo jullit yi desoon ne leen ñii di ñëw ay yéefar lañ. Waaw, ne leen yéefar yaa ngi leen di bett de, ñu ngi leen di songu de. Ñu wëlbati ko rek commencé di dóorante ay jaasi ak ñi reculer woon bay ñëwaat. Fàtte nañ ne ñii ñuy dóoranteel ay jaasi seen mbokki jullit lañ. Kon ay jullit ñoomu neen, ay jullit di dóorante ay jaasi ak seen mbokki jullit. Ci dóorante jaasi yooyu nag ci la am ku jàkkaarloog Yamaan di ko dóor, wala am ñu jàkkaarloog Yamaan mi bàyyi Xudayfa di ko dóor ay jaasi. Xudayfa ndeysaan bi mu gisee ñuy dóor baayam ay jaasi, muy wax ñi ko doon dóor ne leen waay waay, sama baay ngeen di dóor di, waaye sama baay la di, sama baay la Yamaan. Waaye fekk na ñu tàng rek, continuer di ko dóor, di ko dóor ba mu daanu seddu guyu. Waaw, waaye pour wax la ne la relation principielle moo gën a dëgër relation personnelle.
Te ñoom ñi doon xare benn principe rek dañ doon défendre cause principe bu l'islam. Looloo tax ba Xudayfa liñ ko def metti na, muy rayal ko baayam. Waaye bi baayam faatoo, lum ca teg dane: mboolem ñi laale ci sama faatu baay, mboolem ñi laale ci sama deewu waajur wii, Yàlla na Yàlla jéggal leen, ndax xam na ne teyuñ ko, seytaane rek moo fa jaar. Waaw, keroog dañuy wax ne yonent bi yaramam daw na ba jëloon na som bu takku doon ko jox Xudayfa ngir mu nekk ndàmpaay, maanaam ngir dédommager ko ci baayam bi génn àdduna. Xudayfa jël som bi ne ko saraxaat naa ko jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam séddale ko jullit ñi, ndeysaan, muy lu daw yaram. Waaye dañuy faral di wax ne ñaan bu nangoo sonal borom. Waaw, te moom Xusayl wala Yamaan da doon ñaan buy faatu nekk martyr, te xëy na noonu la ko Yàlla bëgge woon, noonu rek lay mën a demee. Bu dee nag xare bi ñu tuddee Xandaq te mooy Ahzaab, biñ koy waaj, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dajale jullit ñi ne leen: waaw, ana kan mooy dem ca yéefar yee gëstul ma seeni xabaar, lu njutal ma leen, li ñuy wax espionnage? Ñëpp ne tekki, mel ne waxut ak ñoom. Li tax sawaruñu woon a dem mooy benn, dafa guddi woon, ñemewuñoo dox ci lëndëm gi. Ñaareel bi itam dafa seddoon, ànd ak ngelaw lu tar. Yonent bi mu waxee ñetti yoon ñëpp ne tekk, mu daal di mujj jaar ci turu Xudayfa ne ko: Xudayfa, kaay demal ma. Xudayfa nee na ci laa xam ne pexe amatut, ndax man mu ñàkk solo mii di Xudayfa, ku toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jàkkaarloog mbooloo mu toll nii, teggi fi tur yépp, jël sama tur ne ma kaay yow Xudayfa demal ma. Dëgg-dëgg loolu moom muy neex ak muy naqadi damaa war a dem. Xudayfa ñëw ne ko: waaw, man de pare naa sang bu tedd bi ngir demal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: boo demee nag na nga yem ci gëstul ma rek ba xam yéefar yi seen mbooloo num toll, lu ñu yor ci ngànnaay, yan stratégie de guerre lañ amee, yu mel noonu. Waaw, waaye bul ma rayal bakkan, bul ma jamal kenn, bul xeex ak kenn. Xudayfa nee na ma dox dox bu teey ba àgg ca yéefar ya. Nee na keroog bi ma àggee ci yéefar ya, amoon naa occasion rey Abu Sufyaan. Booba Abu Sufyaan yéefar la woon, nekkagul jullit. Ma dem ba naan teemaa jël sama fett gi diir ko jam ko, waaye bi may xalaat loolu rek sama xel dem ca la ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ma boo demee na nga yem ci gëstul may xibaar, waaye bul ma faatal bakkan, bul ma gaañal kenn. Ma bàyyi noonu, fanaan fa ba bës set, ba yéefar yi di daje ngir di waxtaanee seen stratégie de guerre, ma dugg ci seen biir te kenn yëgu ma. Laata ñuy commencé waxtaan wax, Xudayfa nee na Abu Sufyaan dafa wax mbooloo mi ne leen: bala ñuy commencé di waxtaanee suñu stratégie de guerre nag, nañu luñutu gëstu ba xam ne ñunu neen lañu, kenn raxuñu. Ni ñu koy gëstoo mooy kenn ku ne na laaj ki mu dendal mbokki fan. Ku fi wax dëkk bu ñu xamul rek ñu soppi ko. Xudayfa nee na ci laa ne hii mbaa duma feeñ. Nee na bi muy xalaat mbaa dina feeñam du feeñ, fekk liñ naan ku ñeme dañ laa dëy. Waaw, am ñu ne ku wéeruwul yomba ba max, te moom dafa wéeru ci leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ko Yàlla jox benn idée bu pertinente, te mooy dana ginnaaw Abu Sufyaan dane kenn ku ne na laaj ki mu dendal mbokki fan. Kon man ki ma dendal, avant mu may laaj mbokki fan, naa ko njëkkantu teel ko laaj mbokki fan. Ci la jox loxo ki mu dendal ne ko mbokki fan, kooka wax ko fi mu bàyyi ko, xamal ko ne ko moom kat du jàmbur ci jotaay bi. Léegi nag ginnaaw moom Xudayfa moo njëkk a laaj, kee itam du ko tala laaj, da koy fàtte, ndax danaan kii am fitu njëkk maa laaj mbokki fan, mel na ne kii moom kenn du werante ne ci ñun la bokk, ak itam dogalub Yàlla. Ci noonu nag la Xudayfa amee accès ci information yi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wutloo. Mu daal di xam yéefar yi ñaata lañu, seeni ngànnaay nu mu toll, seeni stratégie de guerre, ainsi de suite. Delluwaat xibaar yonent bi lu leer naññ. Loola dama wax ne bu amutoon intelligence ak teey ak sagesse, du mën a réussir mission bu toll noonu. Mbokk yi, ñu ñëw ci Xudayfa ak xare boobu ñuy wax Ghazwatu Tabuk. Ghazwatu Tabuk bi ñu xaree bay wàññeeku, dafa am lu mat 12 personnes, muy 12 nit yoo xam ne ci jullit ñi lañ bokkoon de. Ndeke dañ doon jullit jullit lu di julleendoo ak jullit yi, di jàngandoo ak ñoom alquran, alors que ay yéefar lañu yu doon làqatu. Lu mat 12 personnes.
Bi ñu demee ba yonent bi toll ci xur wu lëndëm, ñu jàpp ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dong moo fa nekkoon, fekk nekk na fa ak ñaari nit. Nekk na fa ak Ammar Ibnu Yaasir, moo doon wommat gëléem ga, ak Xudayfa. Xudayfa di dàq. 12 personnes yi yollee ko rek bëgg a assassiner yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax duñ ay jullit demee ay yéefar lañu. Bi ñu duggee ci xur wi rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñoom Ammar ne dàqal ma ñee. Waaw, ñoom biñ gisee am ku leen di dàq sax wala ñu leen di dàq, dañu tiit, ndax tegoon nañ ne yonent bi dong dong moo fa nekk, ñu bëggoon koo rey te duñ ci feeñ. Biñ leen dàqee ci lañu gaaw muur seen xarkanam yi, muy xaw a encagoulé wu, daal di gaaw duggaat ci mbooloom jullit ñi pour bañ a feeñ. Waaye Yàlla moo leen weer, xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi la bëggoon a rey 12 nit ñii la, 12 personnes yii la. Siteel ko noo yi, muy tuddal ko tur yi ba ñu jeex tàkk, diw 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 diw, ba 12 nit yi muy 12 personnes yi mat. Ñu wax ne keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woowaat kii di Xudayfa, xamal ko turu ñi ko bëggoon a rey. Waaw, ne ko diw ak diw ak diw, ba 12 nit yi mat, muy 12 personnes yi. Dañuy jullit jullit lu, waaye yow foo leen gisee na nga xam ne ñoom ay hypocrite lañu, ay naafeq lañu, duñu ay jullit. Waaye maa ngi ñaan nag nga garder secret bi, xam leen, waaye bu ko waxaat kaneen. Loolu moo tax Xudayfa ñu koy tuddee confident wu yonente bi, muy xaafidu sirri rasulillah wala kaatimu sirri rasulillah wala saaxibu sirri rasulillah, ak nuñ ko ci mën a tudde rek, quelle que soit l'appellation, ça importe peu, mais li am solo rek mooy moo nekkoon confident wu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jeex na. Moo tax dañuy wax ne Seydina Umar ibnul Xataab xamoon na ne Xudayfa mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na ko turi naafiq yi, donte nag moom Xudayfa dévoilé lul Seydina Umar turu naafiq yi, waxu ko kenn, ndax day garder confidence yonent bi, day garder secret wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Seydina Umar xamoon na ne nag Xudayfa mi yonent bi xamal na ko turi naafiq yi. Moo tax ndeysaan, ngir wane ne islaam ak noo mën a toll bul naagu, Seydina Umar da daan laaj Xudayfa ne ko: waaw yow, bi la yonent bi di siteel turi naafiq yi, mbaa boole wuma ci? Xoolal loolu, Seydina Umar ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla sore naa lool, sori na lool ak nekk naafiq. Waaye ngir wax ne gaa yu baax yi duñ wóolu seen bopp benn yoon, moom Seydina Umar ak li muy teddi teddi da daan woo Xudayfa, wala mas na woo Xudayfa ne ko: waaw yow, bi la yonent bi di tuddal turi naafiq yi, mbaa sama tur feeñu ca, mbaa boolewuma ca? Xudayfa ne ko déedéet. Waaw, waaye nag foofu la yem ak moom, waxu ko ne ko diw ak diw ak diw la, parce que bu tuddoon seeni tur rek day mel ne day trahir secret wu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala confidence am. Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Moo tax Sayyiduna Umar radiyallahu taala anhu, buñ ko masaana tàgge ku faatu, ngir mu xam ba xam kii faatu jullit bu raxul dara la wala naafeq la, bu ñëwee ci mbooloo mi, li muy njëkk a gëstu mooy day xool ba xam Xudayfa nga fa wala déet. Bu xoolee ci mbooloo mi gis Xudayfa teew, mu xam ne dëgg-dëgg kii faatu jullit bu raxul dara la, jullit bu wér la, mu daldi koy taxawu jullee ko. Waaw, waaye su xoolee ci mbooloo mi gis ne Xudayfa teewut te yëg na ki faatu te amul benn ngànt, mu xam ne dëgg-dëgg kii faatu da doon jullit jullit lu rekk, waaye li wér te wóor naafiq la woon, kon yelloowut ñu koy taxawu, yelloowut ñu koy jullee. Kon Seydina Umar daal ci Xudayfa la defoon ab takk ngir mën a xam ñi doon naafiq ak ñi ko doonul. Mu mel ne moom Xudayfa itam amoon na philosophie boo xam ne moom rek moo ko amoon, te mooy ñu bëree bëri ci soxaaba yi buñ masaana toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj yu sedd yi rek lañ koy laaj, moom nag laaj yu tàng yi rek, laaj yu metti yi, kañ la yowmal qiyaam, safara nan lay demee, ay mbugalu bàmmeel. Moo tax booy gëstu xadis di seetlu bu baax, da ngay gis ne mbooleem xadis yi nga xam ne day wax ci yowmal qiyaam ak safaraak ay mbugalu bàmmeel ak ay mujjug jamonoog yu mel noonu, Yu ci bëree bëree bëri turu Xudayfa da ciy yomba ñëw. Daanaka juróom yoo ci xool rek, ñett ya wala lu ko ëpp mën nga cee gis turu Xudayfa. Waaw, loolu philosophie am la. Ñu bari dañ doon laaj laaj yu sedd yi, moom nag laaj yu tàng yi rek la doon laaj. Ndax lan? Dane dama bëgg a xam lu bon ngir ma mën koo moytu, ngir ma mën koo moytu. Waaw, Xudayfa itam noonu mu ànde woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko soutenir, noonu la ànde woon nag xulafaa yi. Waaw, jamonoy Seydina Abu Bakar ànd na ak moom ci yu bëri, jamonoy Seydina Umar itam noonu ànd ak moom, rawatina ci xare boobu ñu doon xareek ñi nga xam ne ñooy waa Perse yi, mboolem dëkku Perse yi, dëkk yi nga xam ne Kisra yi ñoo ko yilifoon. Xudayfa xare na ci lu bëree bëree bëri, ba sax dañuy wax ne dëkk yooyu ci la ko Seydina Umar nommé woon gouverneur. Waaw, ndeysaan, bi ko Seydina Umar di nommé gouverneur, bi muy dem dañuy wax ne mi ngi yoroon benn mbaam, yor benn dogu ndawal ak benn mburu ak bool bi muy lekkee, kopp bi muy naane, loolu la yóbbaale. Te dëkku Perse yi, li ñu xamoon mooy seen buur yi dañu daan tabax ay immeuble, di lekk ci booli or ak di naane ci kaasi wurus. Waaw, moo tax keroog bi ñuy teeru seen gouverneur bu bees bi, bi mu ñëwee ak mbaam mi, dañ ne: "Ah, kii du gouverneur bi." Waaye ba ñu demee ba ca cëppaandaw la xam nañ ne kii mooy gouverneur bi. Waaye islam, li ñuy wax gouvernance sobre et vertueuse, islam moo ko gën a prôné. Ku koy prôné rek ci islam nga ko royee. Waaw, ñu daal di dalal ndeysaan Xudayfa, mu nekk gouverneur bu bees, nekk fa ay ati ati at. Waaye Seydina Omar itam da daan def audit. Bi mu demee ba gis ne Xudayfa yàgg na fi nga ko nommé woon gouverneur, ci lay yónnee woolu ko ba noppi làqatu, xool ba xam dina am yére yu bees yu mu amutoon wala oto yu bees, ay bien daal, ndax dina yokk. Waaw, ndax dina def li ñu tuddee enrichissement illicite ak yu mel noonu. Waaw, moo tax mécanisme de lutte yi ñuy teg contre l'enrichissement illicite, wala di def traque des biens mal acquis, mécanisme yi Seydina Omar tegoon, yi l'islam tegoon, moo gën a efficace fuuf. Waaw, Seydina Omar bi mu yëgee ne Xudayfa yàgg na fële ca dëkku Perse yi, mu bëgg a xam ba xam mi ngi jubal wala jubalul, dafa yónnee rek ne: "Wol leen ma Xudayfa, na ma fekk si fii ma nekk." Daa di làqatu nag di ko xool. Waaye bi muy làqatu di ko xool, dafa gis ne Xudayfa dara ci moom changé wul. Mburu mam daan lekk lay lekk, mbaam mam daan war lay war. Ndeysaan, yére yam daan sol, yére yu woyof ya, moom la sol ba léegi. Bi mu wàccee ci mbaam mi rek, Seydina Umar gàttandu ko, akolaat ko, ne ko: "Yow nag dëgg-dëgg sama mbokk nga, mérité woo nga nekk sama mbokk, ndax li ma soxla ci jub ak jubal mi ngi ci yow, jub, jubal, jubanti." Waaw, mbokk yi, Xudayfa itam ku woyofoon la te woyofal àdduna. Waaw, ndax bi mu demee ba ci mujjug dundam, dafa ñaanoon ñaan gu ama am solo, te mooy: "Allahumma innaka taalamu anni kuntu uhibbu alfaqra ala alghina wa uhibbu dhillata ala alizz wa uhibbu almawta ala alxayaa. Ahlan bilmawti xabibun jaa ala faaq laa aflaxa man nadim." Mu ne ko: "Yow Yàlla, bu la leeree ne dund ci ñàkk moo ma gënal dund ci alal, dund bu modeste, muy dund bu suufe, moo ma gënal dund ci ak rëy-rëylu, bu la leeree ne itam faatu moo ma gënal dund, maa ngi lay ñaan nga yebal malaaka mu jël ci sama ruux ci sama situation wu pauvreté gi, moo gën may faatu di yóbbaale alal wala di fi bàyyi alal." Waaw, mu mel ne bi mu waxee lii ci la ñu bari xam ne moom Xudayfa àllaaxira la gën a jege àdduna. Ñu ne kon nañ ko waajal, jëndal ko càngaay. Ca lañ dem jëndi tiisi bu cher, ñëw wan ko. Mu ne leen: "Waaw, lii nag?" Ñu ne ko: "Dañu xam ne léegi nga wuy ji borom bi, ñu bëgg laa wutal tiisi bu cher bi ngir ñu sànge la ko." Xudayfa ne leen: Nit li koy rawale ëllëg ci bàmmeel nekkul tiisi bu cher, waaye xol bu sell moo koy rawale. Bu xolam sellul, buñ ko wutalee tiisi yu gën a cher, Yàlla mën na koo sànge ay mbalit. Waaye bu xolam sellee, tiisi bi lu mu yemamaay yemamaay, mën ngaa gis ay wurus di ko wër aki jamaa. Waaw, ci noonu la Xudayfa faatoo. Waaye nag garder secret yonent bi, musu koo siiwal, musu koo dévoiler. Mbokk yi, mën a garder secret yombul. Di nga gis ku mën a julli, ku mën a woor, ku mën a jàng alquran, ku mën a woote di revendiquer ne ku incarné ay valeur la, ba buy wane ne sax moom ku incarné ay valeur la, tem yow mi koy déglu nga dem ba jàpp ne man mi moom mbaadu maay ku juba dikki. Da ngay jàpp ne man maay ku juba dikki. Waaw, ndax na muy yëkkatee boppam. Waaw, léeg-léeg sax nga gis ko am xam-xam lool, amub juddu lool, te boo ko nattee ci garder secret am bàmmeelu biir, day lompañ lool. Kon mbokk yi, xam naa damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.